Li ci des nag, bu dee parti politique yi, ñoom ñëpp suñu wëllëre lañu. Tabarkalla, lu ñu xewle ñu ñëw. Bi élection yi passé, man maa waxoon Abdoulaye Wade ni ko lan moo tee ngeen def gouvernement. Maa ko ko wax parce que sama gis-gis foofu la nekkoon. Mu ni ma dañu jubawul ci sunu biir. Ma ne ko bu seen bu majorité dégagé rek ngeen def seen gouvernement, parce que boobu ba tey ñu ngi xaar résultat élection yi te gisuñu ko. Est-ce que dañuy toog noonu rek jëmee ko abadan? Ma ni ko loolu mënul dox. Waaw, ma ni ko def leen seen gouvernement moo gën. Ma ni ko ndax itam toog di xaar résultat yu dul génn mukk, ma ni ko ko kenn du ko def. Ba mujj mu ñëw waxtaan ak man ni ma Abdou téléphoné na ma, offrir na ma poste vice président, waaye daf ma xamul parce que duma ko nangu. Gannaaw gi tractation, tractation, tractation ba mu ni Abdou nangu na ñeenti poste, poste yi ci des yëpp daf ma koy jox. Ma ni aayul. Ñu dem ba ci biir mu ne ah, ñeenti poste ya soppi nañ ko, léegi 12 la ñuy jël, jox ma 12. Ma ne ah, wax ko sa waa parti. Mu dem ba mu yàgg mu ñëw ni gaa ñi daal kenn xamul seen affaire, ñeenti poste lañ ma jox. Ma ne ko bu la doyee nga jël. Ma ne ko bu la doyee nga jël. Am kenn ci magi parti bi PS jaar fa, ma ni ko tee ngeen defal Yàlla, ngeen essayer li ñoo tuddee changement ba xam. Mu ni ma mënul am ci Sénégal. Mu ni ma changement ci Sénégal mënu fi am. Nga xam ni comme changement mënul am ci Sénégal, gisuma lu nuy nekkee électeur, gisuma lu nuy nekkee électeur, parce que fu réew mu changement mënul am, lu ñu fay doyee électeur? Ah, ma ni ko loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ma ni ko nag wax nga lu garaaw, parce que mënoon nga tàggu sa parti soog a wax lu mel nii. Ma ni ko ndax man mi nga koy waxal borom njaboot la, te danaa leen ko wax un jour. Mais mu dëgër ci ni réew la mu nga xam ni changement mënu fi am. Kon nag bu nu yeboon nangu suñu statut de sujet. Ba je crois que loolu rek la. Bu ko defee nag ñu ngi jub yeneen i élection, ñu seet naka lañ ciy def, ndax itam bu jaree coono ñu sonn, bu jarul coono ñu bàyyi. Man noonu la ko gisee, parce que àdduna bi toll na fu nga xam ne élection du ko defar. Waaw, shahidallah, élection du ko defar, li koy defar lu am solo lay doon.
Yitte bu rëy lay doon. Élection kese kese du ko defar, sauf qu'il y ait changement, sauf qu'il y ait changement. Kilifa bu mag jaar na fi bërki dem, mi ngi ci waxtaan ak man, ni ma dama la yërëm ndax ñaar danga ci war a participer. Danga war participer ci wax ñu lan mooy silsila kër gi léegi, parce que xamatuñu ko. Nga wax ñu lan mooy silsila kër gi léegi. Daf ko wax rekk waccu, daf ko wax rekk waccu. Ba tey nit ñu gëm a ngi ci àdduna. Mu ni ma bu ñaareel bi mooy ngeen jàppale kilifa yi fi ne te méngoo politique bi, génnewuma ci benn parti, ngeen fexe ba assainir régime bi. Te kilifa gu mag la, ci ñu xonq ñi la bokk. Bi may woolu boobu 3 heures du matin jot. Pour wax la ni liggéey la rek nag, liggéey la rek nag, ku am courage def ko, parce que liggéey du wàññi góor dara. Waaw, liggéey du wàññi góor dara, liggéey du wàññi góor dara. Mais débat national di ko proposer te teguloo ko fenn itam, loolu kenn mënu ko dégg, loolu kenn mënu ko dégg, ndax ki ndékkiwul mënul séq débat ak ki ndékki. Ki ndékkiwul mënul séq débat ak ki ndékki, mënul nekk. Waaw, kooku noonu rekk la. Bi ci des mooy ñaar yi ma doon waxtaan ak seen responsable moral, proposé gu leen ko, mais dafa bëggoon ngeen am jàkka symbole bu tuuti, bu rafet, bu weex, bu amul décor, ngeen am ko ca Tivaouane. Ça ne va pas coûter gros. Waaw. Waaw, bu ko defee bu soree tuuti jàkka yu nekk ca buntu dëkk ba, dana xaw deme ni jàkka yu ndaw yu weex ya ngeen gis ca buntu Madina. Waaw. Waaw, bu ko defee bu boobaa ngeen poñe ma, bu ngeen ma poñee dina sotti te du ngeen ca sonn. Waaw. Bi ci des, président Abdou moo ma ko proposé woon yàgg na, wante jotuma leen ko wax.
Ma ni woon Cheikh na nga wut fondation. Fekk daf ma ni lu ñu prélevé ci say avoir pour impôt ren. Ma ni ko fay naa impôt lu jege 400 millions. Mu ni ma kooku metti na ci taalibe. Waaw, mu ni ma kooku metti na ci taalibe. Billahi lazi la ilaha illa huwa moo ma ko wax. Ni ma comme chef communauté nga, da ngay wut fondation, dana woyofal. Mu ni ma dépense su 400 millions ci taalibe, c'est trop. Mu ni ma c'est trop. Ma ni ko entièrement d'accord, waaye nag nga bàyyi ma seet. Kon nag su ngeen dee defar seen jàkka, en même temps ngeen monter seen fondation. Su ko defee tabarkalla tabarkalla, waaw waaw. Su ko defee tabarkalla tabarkalla, nun mag ñi nu topp ci seen gannaaw rek di dukki dukki, waaw, di leen ñaanal, te it ci barke góor gu tedd gi ñu di leen gindi, ndax itam ayul, waaw, te itam lu mat a xàmme la. Ngeen xam ni Seydil Hadj Malick, Serigne Babacar Sy, bu ñu nekkee itam ci tariqa Cheikh, seen mayu bopp lañ ci duggaale, seen mayu bopp lañ ci duggaale, parce que bu ngeen nanguwul boobu point, complot yi ma dégg mu jóge fii dem bitim réew, nar a jóge bitim réew dellu si, kon du ngeen am argument yu ngeen ko opposé. Waaye su ngeen nangoo ni Sidil Hadj Malick, Serigne Babacar, seen may lañu duggaale ci tariqa Cheikh, kenn du mën a wañ seen loxo. Waaw, kenn du mën a wañ seen loxo. Waaw, kenn du mën a wañ seen loxo. Waaye bu ngeen ko deful rekk jonge def musiba. Waaw, bu ngeen ko deful, bu ngeen ko deful jonge def musiba. Ndax Sëriñ Babacar Sy ku sonnoon la, bi Maodo demee ku sonnoon la. Waaw, moo nu ko daan nettali. Am na mag ñu ko sonnaloon ba mu ëpp ngir di wut ku ñu samp ci kanamam, wante xawma lu ko nit di jaay de, wante fayda bokk ci. Ba moo tax tey li nekk ci seen loxo nekk ci seen loxo, ci kanamu mag ñu baax ñi, ci kanamu wëllëre yu baax yi. Ah, te itam nun dafa am lu ñu leen sañ a defloo ak lu ñu leen sañu la defloo. Lépp loo xam ne dafay wàcce valeuru kilifa gi ak héritage am, du ñu leen ko defloo mukk. Waaw, duñu leen ko defloo mukk.
Leen ko defloo. Ma tax mas naa ko wax yónni benn kilifa, fekk du ma gisee ak moom, waaye dama daan dégg ni dafa daan sukkandiku ci Djibo Ka di woo ay magi Cheikh al Khalifa, di leen désigner loo ay nit ñu ñu war a jàpp ak ñu ñu warul a jàpp. Yow ngay ndaw amee sa kurus ba xëy màggat ci, dolliwuñ la leer, xanaa di la jox lëndëm, maanaa def la comme un agent ngay wër naan jàpp leen kii, bu leen jàpp kii, jàpp leen kii. Loolu ku la ko defloo war nga ko rëbb, ndax yàq na sa leer. Baaxul. Waaw, kenn du ko def, kenn du ko def. Man xeex naa ndax te koo xam ni bokk na tariqa, waaye dañ ko tooñ ci sama kanam te mënuma muñ tooñ ka. Ma jóg xeex mbëkk mbëkk ki ko doon tooñ ba mu xalangu. Yàlla xam na ko. Te na ngeen dem laaj ko ko Majmout Diop bi amee pharmacie bi, tax na ma xeex bés. Te officier pire laa doon xeexal, ndax daf ko manqué, te man nanguwuma ko manqué kilifa. Na ngeen ko ko laaj bu ngeen ko gisee. Waaye tubaab yi ñu am xel la. Keroog tubaab ba téye ci loxoom indi ko ba ci man, ni ko baalu ko. Mu ni ma pourtant man de danga ma xamul, waaye sama kilifa nga, ndax maa ngi wér di salaatul fatiha. Ma ne ko salaatul fatiha bi ngay wér de du bu Sëriñ Babacar, xaw ma bu kana nag, waaye du bu Sëriñ Babacar. Ma ne ko ndax kon am na ñàkk teggin goo xam ni dooma ko def. Ne ko nit boo ko gisee rekk xam. Góor gi Mbay Sàll moo daan wax, moo doon kalu Sëriñ Babacar, kenn mënul dëkk ak ñoom, kenn kenn mënul dëkk ak ñoom. Mu ni gaañ gaañ de ku ci wax rek nga yaari bu ma fi xuloo bi. Waaw, gaañ de ku ci wax rek nga yaari fu ma fi xuloo bi, waaye wax na dëgg. Moom nit boo ko gisee rek ci kanamam ngay xam rek lana nekk ci moom. Waaye moom dama ko gis rek yëg ci kanamam ni taxul mu sopp ma lool, waaye ma it ma yëg ni taxul ma sopp ko lool. Waaw, boobu noonu la woon. Waaye affaire fondation bi ma di leen yëgal ni président Abdou moo ko proposé woon ci kaw jafe-jafe impôt yi, ni daal metti na ci taalibi ñuy teggi ci am amam lu toll noonu. Taxoon na dëgg, ndax xaj na ci man, tabarkalla tabarkalla, xaj na ci man. Kon nag ngeen bàyyi ci xel te bu leen ko def liggéeyu dënn, waaye ngeen def ko liggéeyu mbég. Waaw, liggéeyu mbég mooy sottal mbir te borom du sonn. Liggéeyu dënn dafa sonal borom. Te comme wax naa leen ni duma leen ci seetaan, bu ngeen yeboon na ci seen xel dal. Gannaaw bu loolu wéyee nag, nuy balu àq ñi fi toog ñépp, ndax toogaay bi yàgg na te metti na, te tabarkalla soxla yi bare na, waaye rekk it lii sunu kilifa mérité na ko, te sunu kilifaa tax nag nu daje fi. Yàlla xam na ko, sunu kilifaa tax ñu daje fi.
Tabarkalla, tabarkalla, bu dee wàllu daayira bi, bu dee wàllu mag ñi ci def seen loxo, bu dee wàllu wëllëre yi nga xam ne ñu ngi ci di encourager, bu dee wàllu nit ñu baax ñi nga xam ne fu lu baax nekk ñu bokki ca, yooyu yépp tabarkalla, tabarkalla, benn jëmm a tax nu am ko, muy jëmmu Cheikh Al Khalifa. Gannaaw bu loolu wéyee, suñu mbokk bopp yi fi daje te Pam Malick tudd leen, gërëm leen, nook ñoom noo ko bokk. Lenn nag lu mat a wattu la. Moo di tudde dara lu mu doonul. Tudde dara lu mu doonul. Daje ngir sunu turu kilifa moo nu dàqal daje pour politique politicienne. Dañu daje pour sunu turu kilifa moo nu tax a daje, waaye du pour politique politicienne, ndax loolu tabarkalla doo xam ban problème lay résoudre. Te itamit am na fu nu ci jaar, tabarkalla, am na fu ñu, waaye politique politicienne daanaka ñëpp doyal nañ ci. Politique politicienne ñëpp doyal nañ ci, kooku jarul dajale ganaar sax, waxuma la di dajale ay gori diine. Ndax dajale gori diine it yiw wa ca ne kenn xamul na mu toll. Yiw wa ca nekk kenn xamul na mu toll. Suñu jataay bi nu bàyyi suñu soxla yépp daje ko tey, yiw wi ci ne kenn xamul na mu toll. Yal na nu ko jariñoo ci biir, yal na nu ko jariñoo ci biti, yal na ci Yàlla jaarale yiw, yal na Yàlla fexeel nu ba lépp loo xam ni soxla gor la ci biir ak ci biti mu fajal nu ko.